Ne peut-être que ñoom ñooy takk bracelet yi, ñoom ñooy si congrès yi. Waaye ñoom xanaa ñoom benn instant dinañ toog wax na ñoom discours bi ñu ñuy wax, lan mooy objectif bi, maanaam lan la ñuy jëriñ? Parce que ndax yow da ngaa bëgg waa ji topp ko rek, parce que loolu bu la neexee yow am nga si liberté nag. Bu la neexee nga bëgg ku la neex.
Da ngaa jàpp ne ci discours bi yëpp li mu wax damul dara loo xam
Maanaam amagul lu mu ñu apporté kii dem si meeting ba boobu ba léegi, amagul lu changé si moom ndax discours yi.
Parce que moom cible bokk na ci jeunesse bi, parce que dégg naa ko mu ne ko vous les jeunes.
Nee na leen ñu bàyyi saaga. Loolu kat c'est un point positif.
Ma ne.
Nee na leen bàyyi leen saaga bi saaga bi Arrangé wuñ.
Xam nga man maa expliqué, dama ne la. Woote na fi woote na grand théâtre.
Loolu
Jikko gi mu bëgg ñoo mel ko meluñu ko.
Woote Xool, woote na grand théâtre.
Ces militants. Waaw.
Ndaw ñi wuti dem wur jikko. Mu woote li nga xamante ne mooy Tera meeting, ndaw ñi dem ànd ak moom.
Arena.
Mu woote arena, ndaw ñi ànd ak mu woote waat encore congrès, ndaw ñi ànd ak waaye ndaw boobu ma ne wax jooju boobu ba léegi, ba nga xamee Ousmane Sonko 2021 ba léegi, may ma foofu rek ma ñëw 2021, mooy wax jooju lan la soppi si dundu sénégalais bi, lan la soppi si yow bi nga xam ne fu la woo nga wuy ji? Parce que lii aussi.
Est-ce que du loolu Est-ce que du loolu moo leen
Parce que loolu laa lay wax, mooy fan si club ba, fan si club ba lay nekk. Moo am na ñoo xamante ne Ousmane Sonko kese taxaw rek wax rek, ñoom seen xol sedd na. Loolu nag du réew. Loolu du réew. Réew ay bànqaas la. Réew da nga naan man sama koom-koom bi lan la ma waaj di apporter si dundu gi, man sama liggéey bi lan la may apporter si dund gi, man li nga xamante mooy sama njàng bi lan la may apporter si sama dund gi, man sama fay bi, faju bi muy santé bi lan la ma apporter. Loolu nag am na ñoom xooluñu loolu si Ousmane Sonko. Xam nga fan lañ ko xoolee? Mooy parce que waa ji moo ñu neex.
Très bien.
Waa ji moom mooy suñu idole. Mooy suñu référence. Loolu fan si club la. Pour man nag parti politique, da ngay teg benn discours, benn programme bu sénégalais mën a xam. Boo jëmee par exemple tey waa PS, dañ lay jéem a xamal ne ñoom li ñuy seen idéologie mooy fexe ba tey dem si koom-koom bi, dem si bay dundee. Boo demee si PDS, ñu gëmal la ne ñoom dañoo bëgg libéralisme. Boo demee si li nga xamante mooy peut-être que tey waa APR, ñu gëmal la ñoom si émergence la nekk ak Pastef. Lan mooy programme bi? Lan mooy li nga mooy Ousmane Sonko projet bi mu wax ci lan la?
Horizon 2050, vision 2050, souverainisme.
Souverainisme boo xamante ne yow yaa ngi ñu ngi la may, ñu ngi la jox 2 ans au pouvoir, 2 ans au pouvoir.
Alors Alors merci.
waxoo fa dara. ba pare ñu waxaat ne Souverainisme.
Alors Abdou, le discours, ndax dégg naa ko ci ay kàddoom, jàpp na ne le gouvernement de ki nga xamante ne moom moo di Al Amine Lo bi président jiite dañoo war a sóobu ci ittey Sénégal.
Waaw, maa ngi nuyu sama xaritu chauffeur yi nekk Kaolack. Maa ngi doon jokkoo ak ñoom tey, di leen ñaanal jàmm. Ñoom tamit bokkoon nañ ci sabotage bi Ousmane doon saboté dëkk bi. Tax bi Jomaay ne Yankhoba Diémé demal nga waxtaan ak ñoom, ba mu waaj pour dem, ci la Ousmane Sonko woo ne ko ñëwal, dama leen soxla primature. Ba ndaje ma mujjul woon am. Sama copain moom def na fi lu ne, mais ndajem démb mi dafa bari yi ci feeñ. Mooy Ousmane Sonko, vrai Ousmane Sonko moo feeñ encore. Mooy nit koo xam ne su ngeen xuloowee yaa bon, nit koo xam ne si xam na nan la ñuy yàqee nit, mais Ousmane xamul nan la ñuy defaree nit. Jaar ci Ousmane Sonko defaru bariwul ñu koy def, mais jaar fa yàqu moom lu yomb la. Boo yàquwul ci zaahir, yàqu ci baatin. Mooy da ngay nekk di tooñ ndax Ousmane Sonko, ngay fen ndax Ousmane Sonko, ngay sos ndax Ousmane Sonko, ba àq ña ngay tooñ ñëw dal la. Ci début bi nag day neex lool, nga nekk sa plateau télé di yàq ku la neex, muy neex, ngay sañ se tubaar kàlla, mais fin ba mooy problème bi. Mooy da ngay dem ba fin, maanaam képp koy yàq sax ndax nit, fin ba lay ñëw. Mooy après nit kooku day jeexal dem, yow nga des. Boo xoolee réewande gi ñu nekkee woon jëme ko ci nit ñi, di saaga nit ñi ak yooyu yëpp, heure bi mu ngi wàññeeku. Dañuy diaboliser nag, mais ni ñu daan yàq nit ñi ci plateau, boo xoolee mu ngi wàññeeku, parce que ki leen daan protéger dem na. Ki nga daan convoqué mu daw làqatu ci primature, xam nga kër Amine Lo même kenn dootu fa làqatu. Ki nga xam ne moo daan saisir léegi procureur général mu jàpp, kooku dem na.
nga jàppal ma Abdou
Ki nga daan convoqué ñu naan day bañ ak du bañ ak day wujj ak du wujj, yooyu xam nga jeex na. Moo tax.
Yacine Fall newut.
Seen maam Yacine nekkatu fi, mag buur la woon.
Xanaa moo tax mu ne leen bàyyi leen saaga yi.
Xam nañ ne mag buur la woon. Mag lu mu def Yàlla baal ko ko. Xam naa affaire yi mu ngi soppeeku. Affaire yi mu ngi jël beneen forme encore.
Nee na da koy metti buñ jàppee.
Parce que Azoura, fàtte ngeen mu ngi ci kaso bi ba léegi.
Moom de nga dëgg ah.
Ah, musu fa toog taabu toll nii. Dañ daan sëpp rek seppi.
Tabaski wu këram sax.
Tey mu ngi fa nii ba léegi nii di xaar verdict gëm. Ousmane xam na ne ku def lu mel noonu, loolu moo la ciy fekk. Mu xam ne affaire baa ngi tourné boule bi. Te Ousmane fi mu ne nii.
Mu woote yaru.
Xoolal Ousmane mi doon wax man maay premier ministre du Sénégal, am naa sañ-sañu woo ministre de la justice, mu woo procureur général. Démb moo ne Force de l'ordre buñ jox kii, buñ jox lu mu tudd sax, buñ jox ordre illégal bu ko jëfee. Te joxe na fi barki dem mu ordre bu illégal, mooy bi ñuy dugg université. C'est illégal, ndax premier ministre warul joxe ordre ñuy dugg université. Te moom nee na moo ko joxe, kon c'est illégal. Te force de l'ordre jëfee nañ ko de. Ba bakkan wadd fa, ba léegi dara leeragul.
Waaw, mais Mais ordre boobu dama ko may.
C'est illégal, moo joxe woon
Waaw, mais loolu fu mu toll?
Fa dañ ko war a lijjanti.
Parce que escalier ba.
Waaw.
Kan moo ko fattoon?
Dëgg-dëgg.
Yan condition lañ ko fattee?
Waaw.
Nee nañu lakk-lakk moo fa amoon.
Waaw.
Ba xale bi tëb. Issue de secours bi.
Waaw.
Ñu ne dañ ko bloqué woon.
Waaw.
Ba léegi ñu ngi xaar procureur bi ci lan moo ko bloqué woon.
Dëgg-dëgg.
Loolu tamit booboog léegi tamit. Yàgg na loolu tamit fàtte.
Fàtte moo fi ne, moo tax ma indiwaat ko tey. Xam nga tax ma indi ko nii? Fàtte ak fàtte fàtte lu du benn. Te dafa man Ousmane li mu wax démb moo réveillé sama conscience, ma fàttaliku Ablaye Ba. Di ko ñaanal. Xam nga lu tax? Moom nee na moo ordre bu ñu la ko joxee bu légalul, yow waroo ko jëfee, yow policier bi. Mooy lan? Policier yi duggoon université moom, Ousmane wan na leen ne même bu ma leen maa leen joxee ordre, yéen waru leen ko woon a def, yéen a xam, après ngeen réglé ko. Mooy képp kum jëfloo woon nga jëf, moom dina roccee ku taxaw na le ne la waroo ko woon a jëf parce que légalul, yow yaa ko jëfal sa coobare bopp. Démb muy xalaat bi si ñëw ñu war a rëq ndiggam ak ndigg waa këram, mu ne déedéet, naa anticiper bala ñoo ñëw sama kaw. Mooy lan? Bu ñu leen joxee ordre sax jëm si ci man, warul bu leen ko def parce que c'est illégal. Loolu lay anticiper nii parce que nag day bari ay écho yooyu jot. Ku jëli jooy ki ne laam nee na yaa xam li ngay jooy. Ousmane mu taxaw rek di baab ay forces de défense et de sécurité di leen. Ousmane waxul hasard, du wax dara ci hasard.
Waxantu.
Du waxan, du waxul dara loo xam ne si da koo wax rek sànni, déedéet. Lu mu wax rek am na lu mu si jublu. Ñun nag duñu ay ngaaka, dañuy dégg li nga waxagut. Waaye lu coow li neex neex neex, dossier Ndiaga Seck mi ngi sedd.
Ah, man de wax.
Te Te Mor Mbaye Cissé moo bind ne am na 10 nit yu mu tudd.
Te bëggoo mu sedd.
Mor Mbaye Cissé.
Sénégal.
Te feeñaguñu leen.
10 nit feeñaguñ nag.
Waaw.
Ñu koy xam, 10 nit la wax, Mor Mbaye Cissé ko wax, nee na 10 nit.
Bu Sénégal Bu Sénégal.
tudd na leen. Barki démb bindaat na. Njëkkoon naa la mu bind barki démb, le contraire ak la mu bindoon keroog. Am na bu mu bindoon ne téléphone Ndiaga yi révélé wul benn célébrité. Barki démb xam lu mu bindaat? Nee na téléphone yi révélé génne na ay célébrité. Mor yaay kan?
Waaw, Mor kay.
Mooy kan? Xam nga nag mu nee naa woon naa la ma la commencé may bët sa dara dootuma rëcc. Mor, génnal wax ñu yow yaay kan. Ñaari article yooyu yan genre ñaari article la nu mu demee noonu. Tuddul tudd na, waaye lu mu neex neex buñ ko fàtte ndax 10 nit la wax. Te Mame Matar Gueye ne woon na après julli gi.
Dina leer.
Dina leer.
Waaja de pañe na ma ca fajar, ñu julli ba pare mu dab ma. Ne ma saa waay, xam nga lu ñu leen di wax, yii yëpp ay contre-feu la.
Waaye bi
Baobab yi war a wadd lañ leen wax ngeen wax ci.
Moom mooy wax ji nag.
Fajar fajar la ma ko
Boobu dossier fi mu ne nii nag fëgg naa pour ñu jóg. Dama fan yi dama ne woon tekk di seetaan, léegi damay dooraat ci taabal fëgg ne leen ah buñ ko fàtte, bu ngeen ko fàtte fàtte loon dinaa fexe ba askan bi fàttali ko waat. Askan bi yéen ñëpp fàttaliku leen dossier boobu, ñu ngi mel na ne ñu mi ngi bëgg a sedd te warul sedd nag. 10 nit yuñ tudd nañ leen war benn benn ñu ñëw. 10 nit yooyu mën nañ tudd yeneen 10 nit. Seen transmission moom nañ ko dàq ji ba ci fond ba rek ñu dagg ko une bonne fois pour tous. Waaye démb Ousmane ci discours am boo déggee rek xamal.